Dal leen ak jàmm ci seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Gannaaw information yi nga xamante ni ñii di Seneweb doon nañ ko wax ci lu jëm ci Nabou Dash, ci ni nga xamante ni jàppees na ko moom ndawal buur yi, mu di waa DSC, di waa direction spéciale bu ci wàllum cybercriminalité. Gannaaw plainte boo nga xamante ni ki nga xamante ni moo di Sophie Gueye def na ko ak ki nga xamante ni moo di jëkkëram, jëkkër yi ki nga xamante ni moo di Nabou Dash di M Mbergane, taxan na ñu yóbbu ko fële ca prison ngir waxtaan ak moom. Waaye gannaaw ba ñoo yëf ya dem na ci beneen tournure bu nga xamante ni gën naa compliqué, ndaxte gannaaw live yi nga xamante ni mi ngi ko doon def di wax yoo xamante ni doy doy waar la, ñu ngi naan ah, est-ce que du bopp bee départ moom ki nga xamante ni moo di Nabou Dash. Tax na ñi nga xamante ne ñoo di ndawal buur yi jël nañ ko yóbbu fële ca Fann ngir xool bopp bi ba xam lan moo ci nekk, ndax kii ànd na ak sagom wala déet, ngir lépp lu jëm ci ay enquêtes yoo nga xamante ni war nañ ko caa wéy ci double plainte gi nga xamante ni tegu na ci ndoddam, ngir ñoom ñu mën a xam li nga xamante ni noonu lañ ci taxawee, ngir bu dee bopp bi baaxul wala daa feebar feebaru xel, ngir ñu mën koo yóbbu faji ko. Bu dee nag feebarul feebaru xel, ñu mën a wéyale li nga xamante ni moo di enquête yi ak li nga xamante ni moom lañ ko taqal ci kii nga xamante ni moo di jëkkëram plainte ko ak ki nga xamante ni moo di Sophie Gueye.